Dër ci xefinu bët mu dër maa ngi suñu bépp ba mat, ñu tudde ko dërkat bi. Xam nga ne kooku Yàlla dër, waaye du dër. Kon Yàlla mooy loxoom bi nga xam ne moom lay jëfe. Naka noonu nga xam ne kon ñooñu ñu jox wilaaya, ñu tudd leen wali awliya ilaahi bi, ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi ko ay melo yu bari, malaayika mën ko soppi ko melo yu bari, suñu borom fay la leen ko. Te tel bi ba seete Iblis, Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi Barnaami yi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya, ndax bi mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk ci ko fa. Doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaam mu kawe, mu gis ne shérif yi day Yàlla def na xiir ci mbirum nisaa, muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu moom da koy gàllankoor. Moom ko wacc ca kër gu sori, mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar, daal di ko dogale, dogale ko ne ko man day damaa am soxla ci yow, dama bëgg mu taxaw waxtaan tuuti, di ko jéem a jënd kaw, di ko fitnaal. Nee na sama boutique yëpp daal di yëngu, ma daal di daw dem ca beneen trottoir ba, dina àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxat luy demee noonu, ma tiitaat daal di dawati dem ci béréb béréb ba muy juróom-ñeenti béréb. Juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bi ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu. Bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg ma ba may bëgg a yuuxu pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom, mu daal di soppiku nekk Abdoulaye Barnawi, daal di ne ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu, ndax loolu moom dana yàqal wala déedéet. Nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñ jegeñu ba ma bëgg ko, bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge, bëtam ya muy gise, lamiñam ba muy waxe, loxoom ya muy jëfe, bu ma ñaanee ma may ko, su muslu ci man ma musal ko. Mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca éviter lu dul bu may jël ruuxu sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari, may jël ruuxam di ndànk ndànk ndax bañ lu ko metti. Loolu dong mooy li nga xam ne dinaa ko def di ca éviter. Mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu, ba hadis ba jeex. Mu xam ne kon sopp sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam war na ko xam. Kon nag ñu yemale foofu exposé, bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci, bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw. Waaw. Bismillah. Jërëjëf soxna si. Sa laaj bi daal sedd na xol, dalal na it xel, ndax dëgg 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 jël naa xelu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko, wala boog mel na ni ñu ko yëgul, nga yëg ko mu itteel la, Ba nga yëkkati ko ñu ñaareel bi bi nga am fi wax ko, yàqu-yàqu bu rëy la.
courage ba taxaw ndax
Ni ñu ko daan waxee rek,
communauté islamique dafa doon lu sell,
ñoom rek ñoom rek, kenn raxu leen, lu ci bokkul dugg ci koo xamul woon.
ba muy yëpp lañ Ba ci réew
mi nu nekk sax,
ba fi tubaab bi
notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aada yi bopp ñoom seen bopp la
fële. Jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen,
jigéen jox loxo góor, waaye jigéen ak jigéen sax daawul joxante loxo, lislaam santaane wu ko.
ndax loolu sax Jigéen ak ñu joxante rawatina nag
jigéen sax loxo, lislaam santaane wu ko, jigéen ak góor. Xam naa ne
góor gi fekk jigéen toog mu njëkk koo tàllal loxoom,
ku yàqu la, feebar la, ku mat a yar la, feebaru xol bu ma doon wax.
ku Am na
ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na, ndax gis mu te dina maasale ñëpp ànd ci.
da nga mu daj
Te
lu bon moom bu dajoon àddina bépp du tax mu du tax
baax, taxit mbonaay ga wàññi ko, déedéet,
day gën a bon rek, na mu gën a nekkee aada bu ñëwul woon aada moom dana
ndax ba koo xam ne ci génn, dootu ci mën a génn, ndax mooy aada.
Ndax benn tënk
bi nga wax
ki ñëw fekk la ci ngay jigéen, mu sànni diineem fële, sànni jomam fële, sànni faydaam fële, sànni fullaam fële.
mbooloo
Te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa aada, aaday keneen ak melaw keneen tax nga fab ko sànni, woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy
sa diine di ndax ba di ko roy ci la gën a bon.
Waxoon naa ko ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler.
keroog
Boo doonee nit seetal li gën ci moom, waaye naan damay ñandoo ni muy ñandoo, di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo,
di ko roy ndaka ngoog
bu nu muccee ku la roy kay, ndax lislaam ku ci nekk amatoo dooy roy keneen, lépp te lépp lu bon sori na ko, te lu baax lenn génn ko, kon amuloo leneen looy jéggi Waaye nag boo muccatul bay roy, nga roy bokk la ca baax, xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam, sa xam-xama ci àggul wala kenn la ko leeral, ngay roy fee nga gis ko mu baax, lislaam nam koy defee gën, la koy nam la ko santee gën, ci lay gën a mate, ci lañ ci la nit ku xam boppam nga, ku yëg boppam nga, koo xam ne kii xam na la mu doon,
ndax li baax ci la nekk, feneen. waaye la ci jiitu, dikk gën, lay gën a wege, ñu xam ne te xam na
li mu doonee gën la keneen doon, mu jàpp fulle yi, jàpp li mu doon te bañ ko foye.
li mu am ak fayda
Kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen mu ne ko
ji toog, jëbb loxoom,
def na jëf ji ñaaw, xanaa xamuñ ne malaayika yi raw cinéaste yi filmé, moo raw caméra bii xef bët sax,
te dañ lay ndegam koy jàpp
caméra bee ak si malaaka, te waxtu way dee film ba bépp day jaaraat ci sa kanam ci sukuraat.
bi nga toll
Góor ak jigéen ñu joxante loxo,
nee ñu loxo ba dagg ga ca war, dagg ga ca gën, te loxo bi dugg safara la.
Nag loolu
lu ma ta ragal la.
Loolu nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def lu dul noonu, waaye boo ko seetee tooñuñu kenn, waxul
kenn leen waxul dara,
kenn leen waxul dara dara Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle di tere lu bon, wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, def la gën a bon, te ñi buñ tàllalee Yàlla ñaan seen, buñ tàllalee seen loxo Yàlla ñaan mu dindi koy
dara dara. li baax, ñu di leen gën ci yéen duma leen faale.
Lislaam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek. Bu dañee jeex nit ñi sëgg ko ci gi rek te du jëriñ dara. Yàlla soxlawul nit kuy bank ci dem ak a tàllal ak a sëgg, déedéet, la ca biir la soxla te mooy xol bi. Góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na. Ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom, bu musiba dee 10, juróom-ñeent yépp moo koy gàddu. Ki am kersa ba tax mënu koo bañati, mu joxe loxoom, benn ba lay jël. Waaye ki njëkk a tàllal loxoom, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, muy ku góor ki fekk ku jigéen ki, ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, moom mu njëkkee mooy jël 10
musiba yi,
10 balaa yi, 10 bàkkaar yi, 10 mbugal yi, 10 naqar yi yemal xiyaam, ka la jël benn ba. Waaye ñoom ñaar ñëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa.
Kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it ne ko leer na rek mu ngi def lu bon, mu ngi lor boppam rek. Defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam,
ndax
mooy ba mooy jeex ji nit ki def ko di ko daganal mooy ci yées, ndax bu beegee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la, ndax daganal bi ñu koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñeneen ca toppandoo ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ca am bu toll noonu boole ko sa bopp luñ bari bari bari. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawmil qiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan. Képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba, am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba ba saani taxaw. Naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca, da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola la. Du wàññi bàkkaaru kooku kat, waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñu yokkal la ko ci ba mu mat ba ñu koy jëfe jeex ba ba yomal xiyaam. Kon nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor, ndax diine dara waru ko lu dul loolu laaj. Loolu nag yomal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet. Buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag, buñ jëful ñu mbugal leen, buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam. Nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la, joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la, bidaa la. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko woon, bàyyiwu ko fi woon, te it gërëmu ko. Ñaari góor a mën a waaye joxante loxo mu saafaxat saafonte lañ wax. Kon defe naa ne loolu
mooy njëriñu ñu ngeen wax ci ñaar.
Waaw, li may wax waqra lada al-manami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihat al-kitab arba'an abad wa qul huwa allahu salatan fi al-ahad wal baqiyat as-salihat arba'a mustaghfiran ashran bi lahmi musri'a astaghfirullah al-azim al-hayy wal-qayyum fi ma yutla صلى على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم عاشرا تكن كمن لمسكين وهب دال ألوف من دنانير ذهب ثم أتى بختمة مستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض القسماء واشترى جنة ربه رواه من قرأ. Ñaan googu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan, téere l'islam la, du pour xaadir, du pour tijaan, du pour murid, pour l'islam rek la. Ñaan yooyu ma nga ca traduire ko ci français, transcrire ko sax ku ferul ijji ci arab, boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire, ma nga ca. Mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya, xam na xëy na am na ci téere yoo xam ne sax bu ma ko waxee benn du ngeen ko fi mën a am, waaye yi fi gën a jege ci ngeen dal di mën a am Masaalik boobu, ku ko jëndul wala amuloo koy wala may ñu la ko nga laaj, mën nga boo laajte da nga gis ku ko am, boo ko seetee da nga ko ci gis, ma nga ca. Dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon, jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon. Mën ngeen a jël ñett sax fi mu nekk léegi. Baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne wax moo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def, te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal. Mu ngi ci risaala ibn Abi Zaydin. Baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, ñeent ñooñu la. Ñeent yooyu nga def ko ñeenti yoon, subhaanallah walhamdulillah wala akbar wala ilaha illa subhaanallah walhamdulillah wala ilaha ba muy ñeenti yoon. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mu ngi ci wirdu tijaan yi 10 yoon. Allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuuri zalam, allahumma salli ala shafi fi jamii al-anam, allahumma salli ala miftaahi daari salaam. 10. Da nga mel ne ku saraxe 4000 libidoor wurus, te da nga am mujj gu rafet, te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra, te ci mujj gu rafet ngay deexee, te yomal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq, sa borom mooy féeteeg moom fay ko, yow nga felang lu. Te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon nag loolu fonk ko, jëfe ko, bokk na ci li ñuy jëriñ. Sa ñaareelu laaj bi xamul boobu bu njëkk bu ci gën a am njëriñ. Kon boobu bu ngeen jógee ko ci xamul mën ngaa laaj ku ko xam mu noteel la ko, nga bind ko wala nga transcrire. Boo xamee arab wala nga mën a lire arab nga di ko jàngee noonu, boo ko xamul transcription baa ngi fi, ñu transcrire la ko nga di ko def, am na njëriñ. Waaw, ñi ko enregistré sax, waaw, ñi ko enregistré dégg nañ ko. Waaw.
Waaw, wax ma dégg, wax ma dégg. Waaw, genn laa biire bu ci am ci ñaan googu ma wax. Am na fii ci mbooloo mi toog wax Alaaji Cheikh Lo, nee na bu ngeen jógee itam bu ngeen dajaloo bërëb bu mu doon Yàlla mu wax leen ko ak détail yëpp ngeen noté ko, wala mu tegtal leen téere yi mu nekk ngeen seet ko jëfandikoo ko. Waaw, beneen laaj bi ci tegu ci beneen laaj la. Waaw, dañu woon góor jigéen góor jigéen, defe naa dañ ko alterné noonu.
Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye.
Waaw, ana beneen micro bi. Waaw.
Gannaaw bi sant Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, baax bi toog ñu ngi soxla ci leeral ji di leeral. Gannaaw Yàlla am ñaari laaj yu ma laaj. Dafa am benn nit dafa toog ba waxtu bi moo jàpp benn jàkk ñu koy fekk ñu naan mu yëpp ci jàkk rek julli ñaari raaka, mu ñëw ñëw ñaari raaka toog te xam nga loolu am yoo man na ko naa yaakaar ne waxtu yi ci kàttan koy nekk naa mën na nag te kanam bi mu mën na ba day day
Mu ne
Waaw, julli ñaar rakka gannaaw takkusaan.
boo leen laaj ak bu wax war na mën naa leen ñaar raaka moo ko laaj comme yore la.
Benn.
Beneen laaj dafa am ku ma doon waxtaan ne mu ne ma ci daal bu ñu dara ñu jaay ñu gis ñu jëfoon moo xam ne daa ko am naa wala dafa daan rek nga ñaan ko ñu daje boo ko daa ñaan ñu laaj rek.
Jërëjëf. Ba tey yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam. Ndax lislaam daal dajaloo di ko xamlente, di seet sa bopp li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte, nga fexe ba xam ko ngir wattandiku ko, li nga xam ci lu lay jëriñ nga mën faa jóge jëfe ko, moom rek ay dundal lislaam. Kon nag am naa mbég ci jataay yii, ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def. Waaw, ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, dana baax lool, dana jëriñ jullit ñi lool. Laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw takkusaan ci jàkka. Moo di li may wax, gis nga boo déggee ñuy wax ay mazahib, ay rite Malik, maanaam ngiru imam Malik, imam Abu Hanifa, imaamu Shafii, imaamu Ahmad ibn Hanbal, ñeent ñi nga xam ne ci ngir yi nekk ci biir sunna ñooy yi ci fës, nit ñi ëpp ci yooyu lañu nekk. L'islam dafa bëgg discipline, li ñuy wax discipline, lenn lu nekk tegu fa mu war a tegu. Loolu tubaab yi tuddee ko ay école, nga xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ca njolaxtanal xam-xam, ndax seen dund gépp ñu jox ko l'islam, jox ko xam-xam, sonn ci ba tànn xadis yi, sellal ko bal lu ci li ci mën a génne lépp, ba tëral seeni ngir. Yeneen ulama wu borom xam-xam yu demee ne ñoom topp ci ñoom, ànd ak ñoom, di dimbalante ñoom, di sulli, di gëstu ba saxal ngir mu sax. Nga xam ne réew yi ci nekk ak ngir ma ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu, ma ne réew mi dafa ubbiku, dafa mel ne que benn bunt ubbiku woon, léegi téeméeri bunt ubbiku, fu nekk dara di ko jóge. Li ñuy wax fawda, maanaam anarchie moo am ci diine ji. Njàngum alquran xam ngeen ne am na ay riwaaya, am na ñaari riwaaya, Warsh ak Qaaluun, am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la: Abu Zaydin, Naafi, Ibnu Kathir, nga ne Kisaa'i, Hamza ila axiri. Kenn ku ci nekk jànginam, muy juróom-ñaari jàngin yoo xam ne ñu ngi ko jëlee bu ci nekk ci yonant bi, waaye kenn du leen jaxase, da nga ci jàpp benn rek. Naka noonu ngir yi itam, ngir mu ci nekk Boroom ba mu koy tëral néewul na ci kenn tënku, ndax néewul ne man doo nga am dëgg, ñoom ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg, waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngirum Imam Malik. Imam Malik, Sidi Hadj Malik nafaana Allahu bi ulumihi, nekkoon na ku bari xam-xam ba day waar, demoon na ba gëstu gis xabdu ak sadd la, gis ne xabdu lu dëggu la, waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëddlu, du ay teggin wuuteeg ñoom te lenn lu ci nekk dëgg la. Discipline ngoog nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak balalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam, tax nañu xam xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne ku ca topp doo juum mukk. Cheikh Ahmadou Bamba nafa allahu bihi, bu mu demagul ci géej gi, alhamdulilahi rabbil alamin la daan ubbi ko. Bi mu jógee ci géej gi muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, bi ko ci taalibe yi bëggee fekk mu ne leen déedéet, dellu leen ci ngirum Malik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdu, am naa yu ma jagloo sama diggante sama borom te bokku leen teg. Nga gis ne kon mag ñi ñu respecté woon ngir yi la ñu. Ngirum imam Malik mii nu nekk nag, gannaaw julli takkusaan amatul naafila ba ba ngay julli timis. Julli néew, jullee néew rek fi am, te jullee néew feek jant bi xonqul mën nañ ko. Buñ jullee takkusaan ba noppi mën nañoo jullee néew, gannaaw donte naafila la mën nañ ko, waaye bu jant bi tolloo ci di xonq nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ci sujjóot sax sañatoo koo sujjóot, diggante boobu nga sañatu la jullee néew, da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli timis ba noppi jullee néew bi. Naka la waxtu wax ne jant baa ngi toll ci di fenk, diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot sujjóot alxuraan, doo fi jullee néew. Waaye diggante fa nga jullee takkusaan ba fa jant bi xonq mën nga jullee néew, waaye mënuloo jullee, mënuloo naafila ngir imam Malik ñi nu nekk. Dem nan nag ba ñu ma waxee ne jaxasoo bi nga xam ne téere alquran yi waxoon naa ko fi, kaamil yi, qiraa bu nekk ngi fi, riwaaya bu nekk ñëw na fi, ñi koy jàng mokk nañu alquran, dañuy jaxase lépp. Naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp. Boo ubbee téere doo xam ci ban ngir la nekk, la nga ca gis rek booy waaree moom ngay waaree, booy ubbee moom ngay ubbee, booy jëfe moom ngay jëfee. Xam teqantale ràññee nag dafa war, ndax xam ne ca war a topp. Boo xamee te xam ne woo doo tax nga jóg ci erreur. Boo jullee takkusaan ba noppi bul naafilaati ba ngay julli timis ba noppi. Mën ngaa jullee néew ba ba jant bi xonq, bu jant bi xonq bul jullee ti sax néew. Boo dee jàngat alxuraan sax boo àggee sujjóot bu ko sujjóot ba ba ngay julli timis ba noppi. Benn baa ngoog, ñaareel
Bu fekkee nag dugg nga ci biir jàkka nag.
Dugg ci jàkkaal ñàkk a dugg ci jàkkaayam doo def tahiyatul masjid bi. Doo tahiyatul masjid bi maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu wu daga na naafila nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka, da nga war a daal di kabar bala ngay def rek julli ñaari rakka, moom la ñuy tudd tahiyatul masjid bi. Boo dee waxtu woowu ci ngirum Imam Malik ñu nu nekk doo ko def.
Ñaare bi mooy njëriñu ñaanal ku fi jóge. Macha Allah.
Ñëwal ñëw. Aleykum
Ci julli.
Waaw, jërëjëf.
Waxee.
Waaw, moom kay.
Salaat awqaat al-amal.
Ante.
Awqaat salaat awqaat al-amal.
Maanaam nga julli timis ba noppi soog a fay takkusaan. Waaw. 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 Yaa ngi dégg bu baax. Waaw.
Waaw kay.
Waaw, léegi question ci ñaar la aju.
mu ne
Benn bi mooy rek taaxiru salaat li ajlil amal. Yaa ngi liggéey, tardé nga si liggéey, war a fay. Kon léegi day wax bay alxabaa bay fay julli takkusaan ak timis. Bu fekkee fay faat la, lan nga war a jiite?
Ah, waaw.
Fay faat.
Waaw, li nga julli feeg benn bis la rek dafa war a toftaloo niñ ko ni muy waree ba njëkk a war. Xam nga takkusaan moo njëkk a war timis, donte waxtu timis bi day wéy it, takkusaan ci ngay njëkk a julli, moom ngay njëkk a fay. Donte itam da ngaa faat suba, faat tisbaar, faat takkusaan ba timis jotit, da ngay julli yooyu ba noppi soog a julli timis. Julli feeg ëppul juróomi julli rek la jiitu ngay fay, toftale ko ba agsi ci biir. Bu fekkee ne ëpp na juróomi julli nag, nga xam ne beneen julli ci tegu bu bokkul ca bis ba, kon julli bis bii ngay fay léegi soog a dem ca bis ba passé woon, tàmbalee ko ci suba sa ba ca ba mujj ca gee ga, toftale ko. Ndax bis bi nekk ak julleem dafa war a toftaloo, bisu julli bés dafa war a toftaloo ni mu toftaloo ci bis bi. Boo xamee ne nag bis bi ci boppam faat nga lépp, nga fay julli tey bi ba noppi nag, julli bi ngay fay muy nga julli julli tey bi, li nga xam ne da nga koy fay muy démb nag, nga toftale ko, tàmbalee ko ca suba sa, teg ca tisbaar ga, tof ca takkusaan, teg ca timis, teg ca gee, ni mu toftaloo rek. Bis bi daal ak julleem dafa war a toftaloo. Kon donte tak timis si dafa war a wéy it, bu doon timis jullee goo ko ak li muy gàtt gàtt, bu doon dafa war a wéy itam, bala nga koy julli, julli suba, fayal suba, fay tisbaar, fay takkusaan, toog koy julli. Moom bu fekkee wéy na nga fay ko. Waaye waxtu dafa am muxtaar ak daruuri. Xam nga timis moog gee ñooy wéyandoo, ñi ngi takkusaan ak tisbaar ñooy jeexandoo, ndax waxtu wu ne dafa am muxtaar ak daruri. Muxtaar mooy li ñu tànn, daruri mooy li nga xam ne boo amul la la gënal nga am ca la fa, nga am ca la fa sës. Maanaam takkusaan muxtaaram, maanaam li ci gën a ëpp ngërëmal yàlla ci boo ko ci waxtu woo nga xam ne boo ko ca defee gën a am ngërëmal yàlla, mu ngi tàmbalee ci moom tisbaar. Boo xamee ne ker gi jengiku na, maanaam sa ker tàmbali naa jëm penku ba nga xam ne am na sa guddaayu ñaari taxawaay, nga xam ne foofa sa taxawaay, sa guddaayu taxawaay, diggante boobu muxtaarum takkusaan, maanaam li ñu tànn ci takkusaan, nga xam ne ku ci julli ci ngay gën a amee ngërëmal yàlla, foofu lay jeexe. Waaye takkusaan si day wéy ba jant bi xonq nag, tisbaar si laay wax sax. Takkusaan si itam tàmbalee foofu, fi tisbaar tàmbalee ak takkusaan nii la ñu def. Ñu ne tisbaar bi moo fekk si takkusaan ba dugg ci moom kem ñaari rakka, wala takkusaan si moo randu si, moo dellu gannaaw ba dugg si ci biir tisbaar bi mat ñaari rakka. Waaye am na ñaari rakka yoo xam ne dafa bokk ci muxtaarum takkusaan, bokk ci muxtaarum ci tisbaar. Nga xam ne kon takkusaan balay léppam a jeex, muxtaaram ak daruuri yoom, jant bi bëgg a so, tisbaar itam noonu. Kon waxtu woowu boo ko si julli doo yéenee fay de, da nga yéenee joox. Waaye nag bu fekkee ne jant bi sona, tisbaar mu ngi soog a jeex, takkusaan jeex na, boo koy julli loolu dootoo yéenee joox, da ngay fas yéenee fay, ndax waxtu waa ngi soog a jeex. Naka noonu timis muxtaaram mu ngi tàmbalee ci diggante bi nga xamee ne nodd nañu, nga fab sa satala dem ci wanag wi, jàpp, sol sa mbubb, kàbbar, julli ba sëlmal, muxtaarum tak timis jeex na. Maanaam li ñu gën a sopp ci timis, nga xam ne boo ci jullee gën a am ngërëm, diggante boobu la jeexe. Waaye la ca def nga xam ne boo ci dee julli du doonu fay, ndax waxtu wi jeexagul, du doon doone damay fay, da ngay yéenee joox, day wéy moom ba moog gee ànd ba fajar.